Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu jéggulu ci dog-dog yooyu rek, da di moom léeg-léeg nga dinaa def lu mat waxtu pour bëgg a wax ak nit ñi, waaye damay mujj tëj samay téléphone yëpp mbaa du sotti, waaye nag ne laa maana. Kon dañoo war a ñëw tey ci tafsiru Quran bi nga xam ne moom la ñu daloon, muy suratul anbiya. Ñoo ngi yemoon ci la um minnal usna ulaika anha mubaduna, mu di aaya 100 ci suratul anbiya. Léegi nag xam naa ne suratul hajj soreetuñu, mën naa am ñu mën a egg ba ca jeexital ba, mën naa am ñu ñàkk caa yegg, danañ ca yegg sax ndax li des bariwul. Léegi nag xam nga ne maa ngi waxoon ak yéen ne yéefari Màkka dañoo wax ne ginnaaw Yàlla nee na doj yi ñu yett di ko jaamu dañ ñuy boole ak ñoom tàbbal safara, kon du ñoom dong, kon Isa dina ci bokk ndax am na ñu koy jaamu, kon Useyru dina ci bokk ndax am na yahud yu koy jaamu, kon malaaka yi danañ ci bokk ndax am na ñuy jaamu ay malaaka. Yàlla ne déet, bu leen jaawale lu bokkul. Jaami Yàlla yooyu ngeen di tudd suñuy jaam lañu yoo xam ne ñoom ci seen jëmmi bopp dañ leen di soril safara. Ndax li tax ñu leen di soril safara mooy ñoom ay nit ñu tedd lañu woon, ñu doon wooteel Yàlla, te malaaka yi tamit ay mbindeef yu tedd yu dul mooy Yàlla lañu. Nit ñi kay ñoom ñoo jël seen xelum bopp di leen jaamu, waaye nag ñoom ñooñu duñ tàbbi safara de, te ñu sori safara la ñuy doon, mooy ulaayika an a mubaduna, ñoom ñuy sori safara lañu waaye duñ ca tàbbi. Yàlla wéy ne laa yasmauna, duñu dégg ñoom, muy Isa ak Useyru ak malaaka yi, xasiisa a riirum safara, baatub safara riir ma ñoom sax duñ ko dégg. Wahum ñoom fii maa ca la nga xam ne ishtaat sopp na ko anfusa um seeni bakkan, xaaliduna ñuy way sax, dañuy sax kon ci ay xiiwal. Mu daldi wéy ne laa yaxsunu um, du leen tiitloo alfasaul akbar, njàqare lu mag la nga xam ne moo gën a rëy, te moo di yebal ga ñuy yebal nit ñi jiital leen pang ñu jëm biir safara. Wa tatalaqaa um, te dana dajeeg ñoom gatadu leen ca buntu aljanna almalaykatu malaaka ya. Te buñ dajeeg ñoom lañ leen di wax, bu ñu génnee ci seeni bàmmeel ñu dajeeg ñoom, liñ leen di wax mooy haasa yawmukum, seen bis baa ngi nii, alladi bi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tuaduna di leen ko dig, ñu di leen ko dig ne leen seen jëf ju baax ji ngeen di jëf ak ju bon ji ngeen di moytu bañ koo jëf, àjjana ji moom lañ leen di faye, tey seen bis baa ngi nii. Yàlla daal di wéy ne yow ma natt bi bis ba ñuy lem asamaan ka tay sijjili ni ki way ndare di leme al lil kitaabi ñeel ab téere. Am nañu wax nag ne sax sijjili malaaka ko tudd, te mooy lem téereb jëfi jaam bi saa yu génnee àddina dem teg ko ca aras Yàlla ja. Waaye nag kitaabi sijjili daal mën naa tekki way ndare lil kitaabi ñeel ab téere. Kama bada naa nañu tàmbalee woon awwala xalqi njëlbeenu mbindam doomu aadama wa, nu'iduhu na lañ koy delloo, maanaam nañu ko tàmbalee woon ci lu dul dara, noonu lañ koy delloo si waate jëlee ko ci bàmmeel. Wax dan loolu ab dige la alaynaa bu nu warloo, innaa naka nun kun naa nekkoon nanu, nekk nanu faa'iliina di def dige boobu nga xam ne mooy dana nu dekkal nit ginnaaw ba mu deewee. Wala xat katab naa te dogaloon nañu fi sabuuri ca téereb Daawuda bay sabuur min baadi dikri ci ginnaaw bañ ko dogalee ca lawul mahfuus. Xam nga sikroo ngoogu te tekkiwul turu Yàlla, tudd Yàlla, sikree ngu noonu te tekkiwul Alxuraan. Sikri jooju moom li muy tekki mooy lawul mahfuus, moom lay tekki. Mu ne wala xad katab naa dogaloon nañu Fan lañu dogale? Fi zabuur yi, ci téere ba ñuy wax Zabuur. Min ba'di zikri, ginnaaw ba ñu dogalee loola ca lawul mahfuus ba noppi, wàcce nañ ko indi ko ci Sabuur. Anal arda, ne leen suuf, yarisu a dana ko donnu, ibaadiye, sama jaam ñi, asaali xiina ñi way baax, wala asaalixuuna ñi way baax. Danañ donnu suuf fekk ñu bon ñi jeex. Inna fi haza, te nekk na ci loolu la balaaxan ak jotal li xawmin ñeel gaa ñi nga xam ne aabidiina way jaamu Yàlla lañu. Wa ma arsalnaaka, te yónni wuñ la yow Muhammad, illaa ndare rahmatan nga di yërmande lil aalamiina ñeel mbindeef yi. Xul waxal ne innama yuha, li wér te wóor mooy des na wayu ilayya ci man, wa annama ilaahukum lañu way ci man mooy annama li wér te wóor mooy ilaahukum seen buur ilaahun waahidun benn buur la. Fal antum muslimuun, ndax da ngeen jébbalu ci moom, fal antum muslimuun, ndax da ngeen ko topp. Wa ma arsalnaaka fa in tawallaw, ndéem dëddu nañu bañ a topp nag, fa xul waxal ne aadantukum, yëgal naa leen xare, ala sawaa'i ñi yem ci yëg gi xam gi defaru leen. Aadantukum, yëgal naa leen xare, ala sawaa in ñu di aji yemoo ci yëg gi ak xam gi, bu yeboo ngeen waaj te defaru, te xam ne man maa ngi waaj te maa ngi defaru. Wa in adri, te déet may xam, axaribun ndax aji jege la, am baidun wala muy aji sori, maatu aduna liñ leen di dig muy bis penc. Innahu li wér te wóor mooy Yàlla yaalamu dina xam aljaara li feeñ minal xawli ci wax ñu biral ko, wa yaalamu te nëbb dina xamit maa taktumoona la ngeen di nëbb di ko wax ci suuf. Wa in adri te xamuma, laallahu ndax nëbb gi fitnatun ab nattu la lakum ñeel leen, wa mataawun ak xiiwal ilaa inin ba ci jamono ju jegeñ, ba seenub dig jeex. Ilaa in jooju mooy ba seenub dig jeex. Xul waxal rabbi sama boroom uhkum atte bi làq ci dëgg sama digg ak ñoom, wa rabbunaa te suñu borom boobu di atte akon ba arrahmaanu mooy aji yërmande mu ji aji xiiwale, almustaanu moom la ñuy dimbandikoo ala ma tasifuun ci li ngeen di melal ci Yàlla ak ci yonent bi, di leen dëkkal ci néeguñ dëkkut ak di wax ci ñoom lu amut. Foofu la aaya bi, foofu la saar wi yem. Bu ñu dellu siwaatee ñu dem ci suuratul ajji. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.